أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. Mbokki jullit yi, mbokk taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel alazhartouba.com, di seen site internet bi nga xam ne nii moo leen di dajaleel xam-xam, di leen ko sàmmal, di leen ko tasaareel. Maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaar te di leen baalu aq te di leen baal aq, di ñaan ci sun boroom subhaanahu wa taala mu boole ñu ñun ñépp jéggal sun bàkkaar te xiir ñu ci ak njub te saxal ñu ci bijaahil qadim wa isati sanadil maxdumi sallallahu taala alayhi wa sallam. Tey nag ñu dikk ak yéen ci seen émission Al Academia, ñu andi leen wàllu ijtimaaiya, wàllu social, li nga xam ne nii lislaam jàngale na ko ci. Lañ cay njëkk a wax mooy lan mooy social, teg ca kañ la sosu, teg ci itam njariñ yi nga xam ne nii moom la amal askan wi. Loolu kon tomb bu njëkk bi mooy lan mooy social. Social mooy ak bokk wala ak ànd goo xam ne nii njariñ day juddoo ca ku nekk. Bokk ak ànd goo xam ne nii njariñ day juddoo ci ku nekk ñeel ñépp. Loolu mooy tekki ijtimaaiya. Mu mel ne kon su fekkee noonu la demee, àdduna bi ak nit ñi nekk ci biir àdduna bi ci ijtimaaiya, maanaam social, ci la leen suñ boroom composé, ci la leen sose, ci la leen tasaare. Ba ci njëkk mooy ci la leen composé, mooy lu mel ne nit boo ko xoolee dafa composé woo ci ñett: yaram ak ruu ak bakkan. Ñaar ñooñu ànd giñ ànd, loolaa tax ñu mën a sos dara, ñu mën a defar ruu ba mu kawe. Ndax bakkan moo nekk ci diggante ruu ak yaram. Bakkan bi lu mu gën a jëf jëf ju baax, lu mu gën a sell, ruu gi di yéeg jëm ci boroomam. Lu mu gën a taq, gën a toggoo ay bàkkaar, ruu gi gën a wàcc di sori boroomam. Sun boroom wax nañu ci Alquran ne: wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Kon bakkan kon dafa am ak mbon, amuk mbaax. Xad aflaha man zakkaaha. Képp koo xam ne sellal nga bakkan boobu ci topp ndigali Yàlla yi, moytu ay tereem, bakkan ruu gi moom day gën a yéeg jëm ci boroomam. Wa xad xaaba man dassaaha. Képp koo xam ne nii bakkan boobu tilimal nga ko ci ay bàkkaar ak bañ a def ay ndigal, day gën a suufe, di gën ruu gi day gën a suufe di sori boroomam. Mu mel ne kon Yàlla composé doomu aadama muy bakkan ak ruu ak yaram wi, ñoom ñett ñoo ànd di tax ruu di mën a yéeg wala muy mën a wàcc. Kon ijtimaaiya seetlu nañ ko foofu ci composition bu sun bi sun boroom composé. Bi mu ko composé ba noppi nag war koo bind, mu nekk bind ko muy doomu aadama ju ne ñu mu tege ne boobaa itam soxla na kaneen kum àndal ngir yeneen njariñ mën a juddu ñeel leen ñoom ñépp. Suñ boroom jàngal nañu ci Alquran ne: yaa ayuha nnaasu ttaqu rabbakum allati xalaqakum min nafsin waxida, min nafsin waxida. Kon aadama rekk la bind. Wa xalaqa minha zawjaha. Waaye bi mu ko bindee ba noppi dafa bindaat Xawaa ci biiram, ñoom ñaar ñu ànd. Bi ñu àndee sunu boroom yóbbu leen àjjana, ñu nekk fa ñoom ñaar ba Yàlla def la fa xew bari na, temps bi duñ ko may, waaye ba sunu boroom digal leen lam leen digal ñu moy ko ba lekk ca garab ga, sunu boroom wàcce leen ci àdduna. Bi mu leen wàccee, mu jël aadama yóbbu Inde, wàcce ko Inde, Jël Hawa wàcce jadda. Bala ñu mën a sottal dara, ñoom ñaar dañoo dox dox ba dajawaat. Gis nga biñ dajee, wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaan, doog di mën a am. Dañoo daje ñoom ñaar, biñ tàqalikoo dara xewut, ku nekk yaa ngi fi barab, waaye gis nga daj suñu borom bi mu bëggee njariñ da leen a dajalewaat, ñu daal di ànd nag produire ay nit. Ñi ngi tàmbalee woon ci ñaar ba jamono yi ñi ngi wax naan ñi ngi ci 7 milliards. Foofu tam jar na ubbi parenthèse pour wax ne loolu kum tiitalut duutoo tiit. Ku tàmbalee ci ñaari nit di dem ba 7 milliards, te fi ñu leen wàcce woon muy suuf moom yokkuwul, nam tolloon la toll, te ki koy dëkke moom nit di gën a yokku, loola am na nit lu mu ca mën a jànge. Lu mel ni nii néeg bii ñu nekk, su fekkee néeg bi nii la toll te ay nit di ci dugg di ci dugg, bu feesee ba fees ba kenn xajatu ci, am na lu xel yépp di dem ne néeg bi noonu la war a def. Loola xel mu nekk war na ko mën a xalaatal boppam. Wa kon suñ borom wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaan. Booba tam ijtimaaiya dina amaat solo foofa, ndaxte nit ñi buñ tàmbulee bari, xam-xam ak réer dana am, xam-xam dina am, réer dana am. Te bu boobaa ñi am xam-xam ñoo war a jàngal ñi réer. Alqawiyu wa daif dina am, ki nga xam ne ni dafa am kàttan, am na koo xam ne nii ku néew kàttan la, ka am kàttan dina ko soxlaa dimbale. Loolu bu ijtimaaiya amul foofu, maanaam dimbalante, jàpp la àndandoo goo xam ne nii day jur dimbalante ci ñoom ñaar ñëpp, loolu kon du mën a sotti. Kon faaw ijtimaaiya dana am foofu. Asiha wal marad dana am, maanaam wér dina am, wéradi dina am, te ki wér moo mën a jàppale ki wéradi. Al mawtu wal xayaat dina am, maanaam dund dina am, dee dina am, te bu boobaa kii dund moo mën a xettali ci defar ki nga xam ne dee, moo koy sa sang, moo koy sang, moo koy suul. Gis nga diggante Xaabil ak Xaabil, nga xam ne Xaabil mooy ki njëkk a faatu ci kaw suuf, nga xam ne amul ku ko njëkk a faatu ndax moo fi njëkk a faatu, xamul nu ñuy suule, xamul nu ñuy suule. Waaye sun borom gis nga dafa yónni baaxoñ mu ñëw rey moroomum baaxoñam suul ko, moom mu xool ci xam ne ah kon ndeke nii la ñuy suturaale sa mbokk mu faatu. Gis nga sun borom mi ñu koy nettali ci alquran, fa ba'atha llahu quraban yabxasu fi l ardi li yuriyahu kayfa yuwaari sawata axi fa asbaha min annaadimin. Gis nga kon loolu mënta ñàkk. Alzalimu wal maslum, léeg-léeg nga gis koo xam ne ni dañ koo tooñ, kañ tooñ kon ka ko too war nañ koo jàppale. Ijtimaa yi war naa am ba nga xam ne ndegam zalim dina am, maslum am, maanaam kuñ tooñ ak ku ka ko tooñ. Kon ijtimaa yi war naa am ba képp koo xam ne ni tooñ nañ la, ñu taxawal la ba nga xam ne nii da nga jot sa àq ca tooñal ko. Yooyu yëpp nag la koy mën a jur mooy dimbalante, te dimbalante boobu moom la ñu Yàlla digal, moo yonente bu mu wàccee ci àdduna ba àdduna sosoo ba léegi, lim ko mas a yónni lépp mooy loolu, mu jubal nit ñi ci siraatul mustaqim, te wax leen ñu dimbalante alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan, te mooy ñu dimbalante ci bëggante, ci wóolonte, ci dimbalante, ci bokk pexe, bokk jublu, bokk yéene, ni nga xamante ni nii noonu lañ ko Sayxul Xadim radiyallahu taala anhu daan digale. Boo jëlee itam arkaanul islaam alxamsa, muy ponki lislaam, benn boo ci jël da nga gis ne ijtimaaiya, xikmatu ijtimaaiya ma ngi ca biir. Am na sagesse bu ijtimaaiya bu social bu nekk ci biir. Buñ jëlee bu njëkk bi muy laa ilaha illallah muhammadun rasulullah, nit ki war koo seede. Ku ne xam ne ne Màkka ña fa nekkoon dañ daan jaamu xëram. Wax nañ ne li waroon kaaba gi ci ay xëram matoon na 300 ak nangam. Dañ jàng ci alxuraan wuddan, suwaa, yaxuus, yaxuuq, nasr, laat, usa, manaat, yooyu yëpp ay xërëm lañu woon yoo xam ne nii gox bu nekk dañoo amoon seen xërëm di ko jaam. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñëw ne leen bàyyi leen xërëm yi te tënku ci benn baat muy laa ilaha illallah muhammadun rasulullah. Te loola mooy benn yàlla moo fi nekk, kiy jógee ci yàlla, ki leen di wax information wu jógee ci yàlla boobu tam kenn la, muy man, muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Kon loolu ba léegi booloo ñëw na, ndax buñ leen bàyyi woon ku nekk Da nga jaamu sa yàllay bopp, te ku tudd sa Yàlla nga jëlu yat. Ki leen woo nag ci benn Yàlla boo xam ne nii ñoom gisuñu ko, waaye xam nañ ne Yàlla booba lu am moo ko amal, lu nekk moo ko nekkal, ñu bokk gëm Yàlla boobu, loolu ak booloo mënu koo raw. Te loolu mooy ponk bi ci njëkk, muy shahadatu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ba ca tege mooy iqaamu salaat. Iqaamu salaat, ku ne xam na ne ijtimaaiya mi ngi ci biir. Ijtimaaiya weesuwul dajaloo, booloo. Ci biir booloo googu ngeen man caa jariñoo, man caa dimbalante, bañ caa lorante. Xam nga ni julli, suñ boroom day bëgg nit ñi dajaloo di julli. Ku nekk ci jàkka di julli, da nga fa xamanteeg nit, da nga fa amanteeg nit, da nga fa jëflanteeg nit. Da ngeen nuyoo, da ngeen bëggante, da ngeen wóolante, da ngeen dimbalante, ndax loolu moo leen dajale ci biir jàkka ji. Te seen problème yi àdduna, damay wax ne jamono yu nekk li nga xam ne Yàlla jox nañu ko ci ay jaamu Yàlla, mën nañ ko exploiter non seulement pour suñ mbiri àllaaxira, waaye suñ mbiri àddina bopp. Fi ñu tollu julli rek, buñ jëloon jullik àjjuma, buñ bëggee wéyal information, jërul ku nekk ñu yónnee ci moom. Boo bàyyee ba àjjuma, boo ko waxandoo ñépp dégg ko. Bu fekkee lu ñuy jëf la, buñ ko jëfandoo muy lu takku. Loola itam Yàlla wutal nañu ko bu yàgg, ñun ñoo ci des rek ngir jëfandikoo ko, waaye suñ borom moom tegal nañu solution yépp. Buñ jëlee ita u zakat, ita u zakat mooy génne asaka. Li nga xam ne nii yaa ngi koy liggéey, bu matee nisaab nga war caa génne la la Yàlla digal nga génne ko ca. Loola itam gis nañ ne ijtimaaiya mi ngi ci biir, social mi ngi ci biir bu baax a baax, ndax gis nga ki nga xam ne nii dafa ñàkk ak ki nga xam ne dafa am. Ki nga xam ne dafa am, bu ko joxee dina ko ëmbal ak cofeel, dina ko ëmbal ak mbëggeel. Bu ko defee loolu jaxasoo day daal di am ci biir. Ci ki nga xam ne nii dañ ko ne yow mii génneel asaka, faw mu dem fekki kam koy jox wala mu woolu ko. Kon daje gi mënta ñàkk, faw mu dem fekki ko jox ko ko wala mu woo ko mu ñëw jëlsi ko. Kon loolu mënta ñàkk. Te loolu tam lu ci baree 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 bari ci wàllu social, zakat mën na ko indi. Wax naa ko ba tàyyi, zakat mën naa indi lu ne. Fi ñu toll li ñu jullit yii nekk biir Sénégal, seen zakatul fitri dong bu ñu ko doon dajale, jullit yi nekk bitim réew yépp ñu maase ci génne seen zakatul fitri, danañ génne boo tuut ay milliards par année. Donc loolu mën naa dimbule ñu ne, mën naa dimbule taalibe yi yalwaan, mën naa dimbule ñiy jàngale alquran, mën naa dimbule ñi nga xam ne nii ay màggat lañ te amuñu lu jàpp, mën naa dimbule ñeneen ak ñeneen, mën naa tabax ay jàkka, mën naa tabax ay daara, lu ne mën na ko. Waaye loolu des na ci ñun ñu exploité ko, waaye suñ borom moom tegal na ko, tegal nañu ko ba noppi. Buñ dikkee ci sawmu ramadan, kazalika noonu, ndax sawmu ramadan buñ ko gisee zakat mi ngi ci biir, ndax kenn duñ nangu kooru kenn te génne woo zakatul fitri, duñ nangu kooru kenn te génne woo zakatul fitri. Kon zakatul fitri saa yoo ko génnee itam ndimbal la loo xam ne nii day daal di mënaat dem ci wàllu social. Ñu dem ci bi nga xam ne nii moo ci mujj, muy xajjul bayti liman istataa ilayhi sabilan. Xam nga ne nit ñi bi ñu waxee ashhadu an laa ilaha illa allahu wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ay nit ñu bari ñoo ko wax. Ñii nga fële wax ko, ñee nekk fee wax ko, ñee nekk fee wax ko. Ku ci nekk yaa ngay def sa julli, ku nekk yaa ngay def sa zakat, ku nekk yaa ngi woor ramadan. Waaye nag rendez-vous bi nga xamante ni nii moom la ñuy daje, koo kenn mënu koo defee fa nga nekk. Benn benn dëkk lañ koy defee, muy Makkatal Mukarrama. Bu ko defee ñépp daje fa. Gis ngeen Yàlla wax na ci Alquran: yaa ayuha nnaasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Wax ne giir yi ma leen def ak couleur yu bokkul yeeg giir yu bokkul yeeg yooyu yépp, dama cee jublu rek ngeen xamante, waaye tekkiwul ne kenn kii moo gën kii. Ki gën ci Yàlla mooy ki gën a ragal Yàlla, te ki gën a ragal Yàlla mooy ki gën a sàmmonteeg ndigal yi, bàyyi tere yi. Loolu la suñ boroom wax. Donc léegi su fekkee ne nit ñépp ñi nga xam ne nii teqali ko woon nañ ci ay dëkk yu bokkul nekk ay jullit, suñ boroom dana leen jox rendez-vous boo xam ne nii ci benn dëkk muy Makkatal Mukarrama, ñoo war a def ay jaamu Yàlla gi nga xam ne nii benn farata la ci benn yoon ci dundu nit mu def ko. Foofa tam beneen rendez-vous la boo xam ne nii wàllu ijtimaaiya mën na faa juddoo. Nit ñi dinañ fa xamante, Nit ñi dinañ fa jëflante, nit ñi dinañ fa commerce, dinañ fi defe lu baree bari. Mën nga faa xamanteeg ñu bari ñoo xam ne nii mën ngeen a séq wàllu àdduna ak leneen lu jëm ci wàllu diine, loo xam ne nii mën ngeen koo def à distance te kenn du gis sa moroom, te loolu yéen a ngi ko xamante ci benn lieu. Loolu lépp kon suñ boroom mën nañ ne arkaanu islam alxamsa, boo ko jëlee benn par benn, suñ boroom def na ci biir loolu xikmat ijtimaaiya, te bu ci nekk waxtu wi mooy gudd, waaye benn bu nekk mën nga koo jël détaillé ko ba nga xam ne nii nit ki mën na cee jële ay njariñ ci àdduna ak ci àllaaxira. Mbokk yi, lii mooy li nga xam ne nii seen émission Al Académie andil na leen ko. Ñu ngi leen di bàyyi ba beneen yoon. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamina, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.